Moom moo tax ñeneen ñi mel ni ñoom, bu dee am nañu jom ak ngor, bu leen ne kobas na ne dañ leen a bëgg a fal, nga ne ah man kat ànduma ak yéen.
Ko sàkku wala def ko, en tout cas nee nañu violé. Kële tam nee na violé wu ko, dañu déggoo woon.
Violé ko. Waaw.
Mais tam ko ku góor ki ku xaw a doy waar la, parce que kilifa bu fekkee ni yow kilifa ba pare ngay wut pour jiite réew, da nga war a wane jikko yu rafet, da nga war a wane jikko yu baax, parce que moom lu ko daane rek, lu bu fekkee lenn rek moo ko doon setal wecc wecc wecc, mosuma fa dem.
Dëgg la. Kon daal yow da nga gis ni moom tort bi mi ngi si moom, tort bi tam mi ngi si Adji Sarr.
Mosuma fa dem. Non, waxuma tort bi, man mënuma déterminer tort bi, parce que pour nga juger dara, il faut nga am toutes les données.
Nga fekkee.
J'ai pas toutes les données.
D'accord.
Mais li ma gis moo di moom moo tooñ boppam. Moo tooñ boppam, parce que bu jógee d'abord ci couvre-feu la.
D'accord.
Moom député la, mu ñoom ñoo voté couvre-feu bi.
D'accord.
Donc li mu njëkk a violé moo di couvre-feu bi la violé.
Couvre-feu bi.
Dem sans son chauffeur, dem sans son garde corps, dem nekk ak xale bi nga xam ne bi moroomu doomam la, mu nangu mu bañ a nangu, parce que viol bi l'autre c'est autre chose, n'est-ce pas?
D'accord. D'accord.
Mais nekk di ba pare, bu fekkee ne woon sax xale bu góor la, ñu ne xale bu góor la, waaye bàyyi na ñaari jekkaram, lu muy wuti ci beneen xale bu ndaw, n'est-ce pas? Donc ndey mbili gi daal moom la, moom moo tooñ boppam, tooñ réew mi.
Te moom moo ko waxoon, la ma waxoon mu ngi ne fàng, kenn copié wu ko, kenn trafiqué wu ko, ay kàddoom yu démbam la ñu jël andi ko tey.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit nag bu nit nekkee ci dëkk, bokk leen xalaat, ku ne d'accord nga ci, bokk leen gis-gis, ku ne d'accord nga ci, waaye boo mënee wax lu bon teg ko ci kawam, kooku yow la engagé. Bu la ko andiwaatalee dangay am ngoru taxaw ne lii kat maa ko waxoon. Mooy bul jéem a xool nu ñu koy raxasee, parce que mënoo koo sang ba du set. Moom li tilim ci moom tilim na ba pare, wër plateau télé yi, def lobby, recruter ay journalistes am, taxul ñu sang ko ba mu set. Ndaw ñi nag li ñu def démb, man dama cee ànd ak ñoom. Xam nga lu tax la ñu def tey moo tax Samba Ndiaye jëlagul fonction, moom moo tax moom mu feeñ, moom moo tax ñeneen ñi mel ni ñoom, bu dee am nañu jom ak ngor, bu leen ne kobas na ne dañ leen a bëgg a fal, nga ne ah man kat ànduma ak yéen, parce que ñii nii seen pexe su juboon tey Pastef du toog ba ñu naan leen yéen kaa leen yéenay bokk ci pàcc bi wala yéenay bokk ci pàcc bee. Seen bëgg-bëgg bu juboon dëgg, ki fi nekkoon moo fi nekk wala keneen ne fi koo xam ne ñoom ñaar dañuy taqalikoo. Kon tey ndaw ñi lu ñu def mooy alerter, dañ ko wax di ko diñ ko def, kenn du leen ne bu leen ko def,
Dëgg la.
parce que ndaw yi ñoo xeex ba Ousmane Sonko falu nekk premier ministre, ñoo xeex ba Ousmane Sonko fal Diomaye def ko président de la République.
Ah, dëgg la de. Dëgg la.
Ñi ci dee sax ñoom waxuñu seen wax, mais ñi fi dund fekkee ko. Xam nga Ousmane Sonko wax na lu am solo démb te bàyyiwuñ ci xel, mooy lépp lu ñu subir ci lu metti, moom bu ko subirul, bu ko subir, boo ko subiree benn, moom subir na ko ñaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg la, am na ñeneen ñoo xam ne subir nañu yeneen ñett wala yeneen ñeent. Toog nag di xool te nekkul poste lu ñu bëgg, nekkul fonction lu ñu bëgg, mais la ñu bëggoon mooy ñu am changement. Am nañ beneen changement, ñooñu fal nañu Diomaye, fal nañ Sonko, dañ koy bàyyi mu doxal.
Ah, dëgg la.
Mais ñii kii lan la waxul?
Amul kay.
Dem bay def affaire racisme, di wax waxi xeet, di wax loo xam ne mën na taal dëkk, di ko bind. Tey nga bëgg a toog ne nit ñi nee na fàttali leen ma, bu leen xool côté boobu, xool leen lu baax li, ana lu baax loo def? Ñun gisuñu lu baax loo bind. Tey bu fekkoon dañuy partage di partage li baax li nga def, dañ koy bindaale. Mais mënoo am sa fit. Moom récemment ci affaire élection législative yi, looloo gën a mujjee. Xam nga lii sax dañ ko defoon après ñu effacé ko. Moom amul lu mu fi yekkul Abbas Fall ci bi nga xamee ne attaqué nañu cortège am ci élection législative yi yàggul.
Yàggul.
Loolu ñi ci juddu woon di nàmp feraguñu. Kon xam nga kenn mënu ko fàtte. Mënoo des sa lu ne weng, après nga toogaat nag nga ne déedéet lii bu leen ko wax, bàyyi leen ko, kenn du ko bàyyi. Yaa ko wax, dinañ ko wone, dinañ ko def. Nit nag boo amee sa projet danga koy aar, nekk bouclier wam. Képp koo xam dafa nar a ñëw pour ànd ak yow liggéey, ni ko Sonko waxee, Sonko nee na xeexuñu ak nit, amuñu problème ak ay nit, système la ñu amal problème.
Dëgg la.
Te képp koo xam sa loxo setoon na, demoon ba xaabaabal ci mbir yi comme ñoom ni ñu ko doon defee, soo ñëwee tàllal nañu seen ay loxo pour ñu liggéey. Kon ça veut dire que may nañu ñëpp ñu liggéey, moo xam nga bokk Pastef, moo xam nga fokk nga bokk feneen ak feneen ak feneen.
Dëgg la, dëgg la.
Moom li mu bëgg nga intégré ko mooy ah yow kat sàccoo alalu réew mi, seen projet bi amul loo ci def. Am na ñoo xam ne seen ay wax ak seen kii moom jot na taal dëkk bi.
Dëgg la. Loolu rek taaloon dëkk bi kay.
Léegi yow nan ngay demee projet jàmbur, yow àndoo ci, yow gëmoo ko, yaa ngi doon lëmbat fa mu dugg ak fa mu wax ak ka mu kii nekk bàjjenu baptisé ña fi nekkoon. Tey nga bëgg a toog lépp neex, nga bëgg ñëw ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga toog. Pourtant am na ñoo xam ñi ngi koy xeex, mais ñoom xeexuñu ne dañu bëgg a jël place am, bëgguñu loolu.
Dëgg la.
Mais xam lu ñu bëgg mooy ki nga xam ne gëmoon na projet bi, ñàkk na ci ñàkkam, ñàkk na ci deretam wala ñàkk na ci alalam, daf ko war a protéger. Parce que mënoo bokk ba bokk nit gëm-gëm nga bëgg ñëw ànd ak moom liggéey, mënul nekk.
Tey mënoo, Ousmane Sonko mënu ñëw ne dafa fekk dëkk bi en ruine. Léegi ña nga xam ne ñoo àndoon ak ña mettre dëkk bi en ruine boog ñoo bëgg ñëw bokk sa gouvernement. Xanaa loolu mooy nañ na saxal seen projet. Il faut ñoom ñu yeewu.
Salaam salaam gaay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen a ngi am jàmm. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare, maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné, di like, di partager vidéo bi. Seetaan ngeen femme bi, déglu ngeen ki nga xam ne tamit mooy Ngoné Saliou. Man nag sama gis-gis ci affaire bi laay ñëw wax nii quoi. Man neexuma quoi, man personnellement neexuma, daf ma metti quoi. Ndax dafa am ñoo xam ne yàgg nañ ci xeex bi quoi, yàgg nañ taxawu projet bi, yàgg nañ xeex quoi. Bassirou Diomaye Faye bu mu jéem a déglu nit ñi, bu mu jéem a déglu ñiy wax, ñooñu force ñu wax. Gis nga bu falaan Macky Sall sax ñu wax, bu mu jéem a yemale sax affaire yi warul yem. Ku ci nekkoon ak ku ci nekkul woon warul yem quoi, warul yem benn niveau bi. Loolu warul mën a nekk. Lan moo tax ñuy jéem a naan ay comme que Sénégal moo tax ñu fal leen, da ngeen di fal fii jël fee indi jaxase affaire yi? Non, affaire bi waruñ ko jaxase quoi. Ñi nekkoon ci xeex bi ñoom ñoo war a des ci affaire ba léegi nii taxawu projet bi. Ndax début nag am na ñoo xam ne ñoo ngi fi woon de di xeex, di xeex ba léegi nii ñoo ngi ci xeex bi ba léegi nii, amul benn, amul lenn loo xam ne jox nañ leen ko, fal nañ leen ko. Donte nag liñ doon xeex ndombal tàng taxul ñu koy xeex, donte ñu fal leen taxul ñu doon xeex, mais ñooñu waroo leen faa bàyyi di dem di jëli ñoo xam ne say noonu lañ woon quoi, di la xeex, gëmuñu say projet yow, gëmuñu li ngay teg, gëmuñu li ngay wax, nga jël leen indi leen teg leen pour ñoom ñu doxal projet bi. Non, man loolu d'accorduma si, d'accord ma si quoi. Fii amul yemale, amul dara. Ku si nekkul woon ba affaire bi di métti, bu neexee bul ñëw, demal. Boo ñëwee sax dama lay dàq. Loolu mooy dëgg quoi, mooy yoon. Pourquoi ñuy dem di jëli ñoo xam ne dañ doon saaga, ñi doon xas projet bi, naan Ousmane Sonko moo def lii wala moo def lee, di ko jiiñ, fekkee wuñ, seen xel bu ñaaw rek lañ am di jiiñ doomi jàmbur bi ba mu ñëw ba reyante ba egsi fii nii. Pour lan ñuy jéem a tilimal projet bu quoi? Lu tax ñu koy jéem a tilimal? Gis naa nag Ousmane Sonko génn démb wax ak gaay, di wax ak nit ñi quoi, di wax ak nit ñi. Am na ñu bari ñoo xam ne comprendre nañ, am na ñu bari ñoo xam ne rus nañ ci liñ waxoon. Déglu nañ Ousmane Sonko rus. Man maa ngi ciy soog a wax quoi, mais ba léegi nii affaire bi daf ma métti, mënuma comprendre quoi, man mënuma comprendre. Am na ñoo xam ne lu nekk daj nañ ko ci projet bi. Waaw, ndombal tànk taxuloon ñuy xeex, mais ñooñu noonu ñoo gën a mérité fuuf ñi taxawoon di jéem a faagaagal projet bi. Gis nga ñooñu noonu seen pexe bu juboon, barke Serigne Touba, Ousmane Sonko sax du fi nekk naan day fal wala day folle, Bassirou Diomaye Faye du fi nekk naan day fal wala day folle. Sama noonu démb su ma bëggee tey am na lu tax. Pour lan may jël sama noonu démb yi di leen jël quoi, di leen teg samay wet, wala ma leen di sant dara naan leen liggéeyal ma lii, liggéeyal ma lii? Xalaatuma ko sax. Di bañ gaay wax wala di bañ gaay mer wala di bañ loolu, jaraluma ko, jaraluma ko. Bu yeboo nañ wax a wax bay bëgg a dee. Falal say doom, falal say jerbaat, ñi nga xam ne xam nga leen quoi, jege nañ la. Falal say nijaay, falal say maam sax. Man moo ma gënal ngay jël di dem di jëli koo xam ne bëggul woon projet bi, nga jël indi ko di tilimal projet bu quoi. Nee ngeen système bi ngeen di xeex quoi, système bi ngeen di xeex. Léegi ay nitu système bi ngeen di jël di indi. Loolu pour lan? Man moom d'accord ma si quoi. Loo leen def nag noonu la. Waaw, mais man sama gis-gisu bopp, man d'accord ma si. Fekkoon man la du ma ko def. Fekkoon maa lay digal tamit du ma la wax nga def loolu noonu. Femme bii nii, vidéo baa ngi nii, lu nekk wax na ko fi Ousmane Sonko ci lu bon, lu nekk wax na ko Ousmane Sonko ci lu bon. Tey jii nii ñëw ñu jël ko fal ko dara ci réew mi. Kii warul woon sax jege fi ñuy fale. Moom moo waroon am gàcc ci boppam sax, moo waroon am gàcc ne man kat dama doon xeex projet bi démb, te ñu jël ma bëgg ma fal. Non, du ma ko nangu. Na am gàcce quoi, na bañ, na delloo poste bi, jox ko ñi nga xam ne ñoo ko gën a mérité. Bu fekkee am na jom, noonu lay def. Ngoné Saliou wax na ko, Ngoné Saliou wax na ko, nee na ñi nga xam ne ñoo doon xeex projet bi démb, ñoo doon xeex Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye démb, tey jii nii bu fekkoon am nañ jom, am nañ jom, am dignité, Bu ñu leen jëlee ne leen dama leen bëgg a fal lii nii, dañuy bañ. Ñoom xalaatuñu ko sax, xalaatuñu ko. Lu tax ñuy nangu ñu leen di fal? Du ñoom ñoo taxawoon di saaga ñoom Ousmane Sonko démb, tey ñëw affaire yi neex? Non, affaire bi neexuma quoi. Man personnellement neexuma. Waaw, ndax am na ñoo xam ne ñoo ko gën a mérité foofu ci biir Pastef. Am na fa, am na alliés yoo xam ne ñoo gën a mérité poste bii nii foofu. Am na ñoo xam ne ñoo ngi woon côté bale démb sax, mais comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon, xaabaabaluñu ci affaire bi, xaabaabaluñu ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi ko doon xeex Pastef. Kenn mësu leen dégg ñu xas Pastef, kenn mësu leen dégg ñu saaga Ousmane Sonko. Ñooñu sax ñoo gën a mérité. Mais kii moo def lu ne wee ngi fii nii ba taxawoon pare naan nañ fàtte loolu noonu, passé na, nañ fàtte loolu quoi. Nee na ñu fàtte loolu noonu. Li mu doon wax yëpp nee na ñu fàtte ko quoi. Ndax lan? Non, comprendre ma quoi, man comprendre ma. Ndax lii nii am na ñoo xam ne ñoo ko gëneen mérité quoi. Billaay wallaay, am na ci patriotes yi ñu bëri ñoo xam ne waa maîtriser nañ affaire yi, nañ leen jox ci poste yi, génne ñi nga xam ne ñooy ay noonu Pastef, ñu génne leen carrément ci liggéeyu réew mi. Yow yaa ngi ma doon xeex démb quoi, yaa ngi ma doon xeex, may xeex ak yow ba am ndam, ma wëlbatu ko jël la pour nga may liggéeyal quoi. Man, est-ce que yow sax danga ma liggéeyal lu baax? Est-ce que man danaa la wóolu? Est-ce que man danaa la wóolu jox sama liggéey pour nga liggéeyal ma? Loolu mooy foofu mooy problème bi, foofu mooy problème bi. Est-ce que danaa ko wóolu? Mais ñi nekk ci kaw moom, lépp loo xam ne def nañ ko daal, dañoo war a tey quoi ba xam, wala ñu laajte, wala ñu gëstu. Ousmane Sonko indi na ci ay leeral yu bari. Li mu wax nag neex naa dégg trop, dégg nañ bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax. Man moom sama xol moo ma mayul man ma ànd si loolu. Man donte si yoon la ma ànd si, yoon la quoi ma ànd si. Ñi nga xam ne ànd nañ si tamit, yoon la ñu ànd ci, ndax président mooy fal, mooy folli, mooy xool ku ko doy mu fal ko, mooy xool ku ko doyul mu folli ko, comme ni mu ko defee Cheikh Omar Diagne. Mooy xool quoi. Mais dañuy def loo xam ne yow da ngay wax ne lii bu fekkoon man la duma ko def, loolu ngay wax quoi. Mais du yow, loolu ngay wax quoi, bu fekkoon man la duma def lii, sa xol du ci nangu. Mais noo def ànd ak ñoom, ndax ñoom nga àndal. Noonu la fa demee gars yi. Loolu mooy sama xalaat ci affaire bi. Man moom vraiment metti na ma trop, mais naa ko jéem a gérer rek. Grawul quoi, grawul. Gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Abonné leen, di like, di partager vidéo bi. Gars yi, ba ci beneen vidéo, jaajëf.